Njàkkare la askan ba yeewoo ca Cambérène xëyee tey jile ci talaata ji la benn mbokkam romb otom ba di Toyota Auris boobee ngeen di gis ñu immatriculé ko DK 58 40 TY, mu taxaw parcelle ca corniche ba si booy dugg Cambérène ca kaw tali ba nag. Ba mu gisee boobulee woto la dal di wëññeeku xool biir oto ba, gis ñu sol benn saaku 100 kilos bu xaw a jaune. Ca saaku boobee la ñu dugaloon ndekete ne waaja di mbokkam, daal di koy dugal ca gannaaw woto ba. Ba police ñëwee ak sapeur pompier la ñuy doog a génnee néew ba mu nekk moom. Ñu wax ay mbokkam ne daal waaja ñu doon wër te jotoon ko déclaré moom moo nekk ca biir saaku boobee ñu faat. Xamuñu nag ba xam ndax dañu ko rendi, dañu ko dóor, dañu ko jam, wa ilaa rek dañu ko posone. Waaye nag police mi ngi wéyandi enquête bi ci li ni mel. Bu ñu sukkandikoo nag ci seede yi, waa ji doonoon na nit koo xamante ne ni dafa yaru woon lool, mandu te dal, amul woon xarma Yàlla ak kenn. Alxames buy ñëw sax la waroon a dellu voyage ca diwaanu Dubaï. Bu ñu sukkandikoo ci ku yore dossier ya, kookee sax nee na tey ci suba la ñu ko xamal ne daal gannaaw ba ñu ko woowee téléphone ne ko waa ji di naataangoom génn na àdduna, di lu mu mënul woon gëm gannaaw ba mu fekkee mu tiim ay dossier am war ko defar ngir voyage am ba ca Dubaï, gannaaw ba ñu bokkee la ñuy liggéey di jënd ak njaayum or. Dégg nañu sax ci ñenn ña fa nekkoon ñu xam le ni daal soxnaam sax daa nekk diggante, waaye doonul lu wéragum ndax gisaguñu kenn ci ay mbokkam ka nga xamante ne nii wax nañu ci lu leer. Otoom boobee nag nee nañu mi ngi fa sax fa foofee mu gaare depuis dibeer, waaye waa koñ ba bàyyi wuñu ca xel gannaaw ba ñu njortee woon rek ni daa am ku dëkk ca koñ ba ka ko fa gaare nekk këram. Ba xibaar bu nakari bi jibee tey ci talaata ji, mbooloo bu takku lool ñoo fa nekkoon gannaaw ba ñëpp bàbbee ko wutali ji fa. Police nag mi ngi ciy wéyandi enquête bi ngir daal gën a am lu leer si lu sabab dëgg-dëgg génn àdduna waa joojee doon yëngu ci jënd ak njaayum or, te ñu daal di koy fekk ñu faat ko ba noppi dugal ko ci ab saaku, daal di koy dugal ca gannaaw otoom foofee rek ca corniche Parcelles Assainies. Xibaar bu nakari bi leen nag Seneweb mu ngi koy bokk ak ay mbokkam, tey ñaanal ki nga xamante ne nii moo làkku, Yàlla xaaree ko ci aljana yu gën a kawee.